Les meilleurs du cinéma sénégalais. Voilà nag mbokk yi, ñu ngi am contentement ginnaaw bu ñu leen santé bu baax a baax, di leen dalal ci sunu chaîne Senewood. Voilà, comme ça su nekk nuñ koy defee ak yéen rek, ñu fas yéene doxantu di xool suñuy invité spécial. Voilà, mu doon chaque fois ay kàngam ñi nga xam ne ñu ngi ci suñu réewum Sénégal fii. Voilà, tey nag ñu am mbégte ak contentement di dalal suñu benn grand, un grand mythomane, un grand artiste également connu international, le grand des réseaux sociaux également. Donc ñëpp xamee ko ci reetaan, ci humour également, mu doon Patin, le grand mythomane. Donc Patin, mën nga ñëw ñu voilà dalal la fii ci suñu plateau. Salaam Patin, na nga def?
Waaw, maa ngi nii, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, donc ginnaaw dalal bi, ginnaaw bi la santé bu baax a baax, dañ lay bàyyi nga nuyu ak suñu téléspectateurs ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre en direct sur Senewood TV.
Waaw, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen sant, di leen baalu ak. Maa ngi nii nag, wax dëgg Yàlla, làqatu woon si rukk bi, doon am lu ma doon liggéey, mais daanaka mat na, muy troisième saison Patin le Mytho. Na ko Sénégal yëpp xaar, bientôt ay fan yu néew ma génnee ko, gars yi reetaan ba seen bëñuy xotteeku.
Waaw, donc gars yi ñoo ko déggandoo. Donc ginnaaw présentation yi, li ñuy def rek mooy dañ koy daal di waxtaane tey ci ay sujets yi nga xam ne daal lu jàllaloon, mais tey dañ ciy ñëwaat parce que noté nañu benn absence bi nga xam ne Patin defoon na ko bu ndaw, fekkee am na lu mu doon préparé, mais ci kanam tuuti dinañ xam lépp lu waraloon absence boobu noonu. Mais balaa ñu dem foofu, dama koy laaj Patin, lan moo waral turu Patin exactement? Nga wax ñu sa biographie ci lu néew.
Waaw, lu waral turu Patin, laajoon nga ma ko Casamance Carrefour, ma tontu la ci. Mooy Patin benn personnage la bu benn metteur en scène, sama metteur en scène bind, muy Pape Roba Fall. Moom moo créé personnage bu Patin, bind film Li ko alal jaral. Personnage bu Patin ay sketch à part la woon. Moom mu ne pourquoi pas, comme lii 100% drame la, pourquoi pas ma indi moment humour si sketch yi, pourquoi pas ma indi moment boo xam ne gars yi bu ñu consommer drame bi après nag dañuy reetaan, parce que mënoo seetaan théâtre di xam nga di jooy rek.
Di jooy, di jooy rek.
Waaw, léegi mu si la créé, jëlee Patin, am ay séquences yu mu si jukki, renforcer ko ci Li ko alal jaral. Yàlla def nag Marodi produit woon ko, Yàlla def nag fa la Patin génnee.
Ok, donc voilà, donc ci après donc création bi, est-ce que mën nga ñu faram-fàcceel bu baax rôle bi, maanaam le Patin le mythomane, maanaam parce que gars yi damay dégg gars yi ñu ngi wax, man dama la koy ragal wax, ah, sincèrement parler, mooy gars yi ñu ne Patin dafa mën a meew, parce que dañuy doxantu ci mbedd bi sax nga gis xale bi nga xam ne du wax dëgg, ñu ne ko demal fa la wala ñu koy tuddee Patin.
Waaw, xam nga tey dafa am loo xamante ne il faut sénégalais yi xam ko, muy personne ak personnage, Abdourahmane Touré ak Patin. Il faut que ñu bañ ko. Sénégal kese ñoo am esprit boobu, xamuñu kii benn personnage bu mu jël sol la, su paree da koy summi nekkaat si nitam, parce que tamit ñun ay nit, ay doomu aadama lañ, te ay artistes lañ. Dafa am benn yére boo xam dañuy jël sol ko, bu ñu paree ñu summi ko, nekkaat ci suñu bopp, nekkaat ci. Man samay xarit yi may foowandool, yoo xam ne maa ñoom ñoo juddandoo, màggandoo, yarandoo, duñ ma sax wax Patin, sama tur la ñuy jaar sama koñ ñu bari. Mais Patin ab affaire bi daal loolu la. Sénégal il faut que ñu bañ a jaaw. Léeg-léeg nga romb di dox, mu woo ne la kaay may ñu benn. Loolu du yëfu nit. Ñun ay artistes lañ, ay yére la ñuy jël sol ko, après ñu sumbi ko, nekkaat ci suñu bopp daal.
Voilà, donc en parlant de gars yi kaay may ñu benn, man la may laaj justement que ne est-ce que le Patin mythomane, maanaam comme li rôle bu ngay jouer ci sketch yi, est-ce que du impacté ci sa vie sociale, maanaam comme par exemple ni ngay waxee, ni ngay romb rek nit ki ñëw mu ne la, comment disons, Patin kaay may ñu benn wala leneen, parce que loolu ça impacté vraiment ci vie sociale?
Waaw, en parlant de Patin, man du ma fen, ñu waxante dëgg rek. Mais su caméra taaxul, Abdoulaye nekk, damay waxtaan sérieux, ñu wax. Xam nga tamit nit il faut ñu jaawale kii dafa nekk en tournage, dafa am loo xam ne da ko bëgg jël jox ko sénégalais pour ñu cons ko. Mais bu ñu génnee foofu, man lu ma la wax dama koy def, te lu ma la wax du deñ. Ñu ma xam dëgg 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 xam nañ loolu quoi. Loolu moom day chaque jour mu dal ma, ma romb nit wala ma dugg oto, nit ki ne la Patin bàyyil fen. Xam nga loolu nit du.
Loolu da lay, est-ce que loolu du la métti?
Non, du ma metti, parce que léeg-léeg nga wax ma ko, ma wax la lu ma la warul wax quoi, parce que nag yaa ma wax loo xam ne waroo ma kaa wax. Xam nga Patin internet la nekk, su ma nekkul télé da ngay romb léeg-léeg nit woo la, bëggee la, ngeen taxaw waxtaan, bari na. Xam nga léeg-léeg nit woo la, jox la teraanga. Xam nga fan si noonu lay def ak nit. Xam nga wala nga koy woo téléphone, ngeen di waxtaan ci waxtaanu àdduna. Xam nga nga ñaanal ko, moom mu jéem la ñaanal, parce que mu ngi lay jox loo xam ne yaa ngi koy con. Da ngay am stress, dugg internet wala Google wala Twitter wala kii nu mu tudd infrarouge, Nga cons Patin, nga reetaan. Kon bu la rombee na bég daal, waaw.
Waaw, donc en parlant de vie sociale, léegi juste damay laaj, est-ce que comme am na ay mag comme ay kilifa ñu lay woo di la encourager par rapport ci rôle bu ngay jouer?
Barki Seydina Mohamed, ay kilifa, ay sëriñ yoo xam ne dañ lay woo naan la man day.
Est-ce que dañ lay wax Patin nu ngay fenee baax na, continuer ci?
Déedéet, déedéet, déedéet. Léeg-léeg sëriñ woo ma ne ma: "Ah, man day du ma jaar ci tur bi, sa tur dëgg laa bëgg." Ma ne ko: "Man Abdourahmane laa tudd." Mu ne ma: "Sa tur bi sell na." Ay sëriñ yu mag yu baax, ay kilifa dañ lay woo di la bëggee. Barki yonent bi, ñu bari dañ lay woo Di la encourager.
di la encourager.
Ba pare maa ngi sant faf sama sëriñ, parce que maa ngi sant sama sëriñ mooy sëñ Ismaïla Mbacke. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Waaw, donc en parlant de tout ça, donc tey Patin, ñu noté woon benn absence bu ndaw bi nga xam ne defoon nga ko ci réseaux sociaux yi, gars yi ñuy naan waa Patin moom naka la ak nan la. Donc est-ce que mën nga ñu wax carrément lan moo nekk di ñëw nii?
Waaw, actuellement troisième saison bi moo nekk di ñëw. Troisième saison bi defar nañ ko, defar nañ ko.
Togg nañ ko.
Waaw, Roba ñëw na def réalisation bi, defar nañ ko ba pare. Instant bi na Sénégal yëpp toog xaar troisième saison. Ay ku ko tardé, léegi mu ñëw bientôt, yàggul dara, fii ak ay semaines yu néew.
Est-ce que théâtre boobu day comme par exemple comme yeneen nu nga ko doon joué ak quelques tout petit peu de personnages?
Non, déedéet, bokkul. Lii entrée sortie la. Lii beneen concept bu bees la.
Est-ce que mën nga ñu ci faram fàcce?
Non, bàyyi ñu nëbbu ko rek mu génn, Sénégalais gisandoo ko. L'essentiel daal, xam naa ne Patin bii wute na ak yeneen patin. Xam nga yeneen patin yi, gars yi dañ doon naan la dafa neex, dafa neex patin gars yi affaire yi, mais bii bu ñëwee moom, bii bu ñëwee du baax.
Ok, donc Patin, en tout cas troisième saison boo ko waxee, donc Sénégal dañ ciy sawar bu baax, parce que dañu gis ne saa su ne sooy présenté rek gars dañuy kontaan, ndax ku bëggoon a reetaan sax wala bu amoon benn stress mu tapé Patin le Mythomane sur YouTube, wala mu daal di reetaan. Léegi est-ce que troisième saison bi ak lan ak lan ak lan ci war a mën a xaar?
Waaw, non, troisième saison bi na gars yi xaar.
Wala est-ce que mën nga ñu wax date bi kañ lay génn?
Non, bientôt, yàggul, yàggul, parce que mu ngi en montage. Daanaka monté nañ ko ba pare, dafa am lu ndaw loo tax moo wax loo lu ko téye. Xam nga, monté nañ ko ba pare, dem naa assister montage ba ñu monté ba monteur bi monté ko ba pare. Léegi ay fan yu néew moo def mu génn.
Ok, donc Patin, ni nga nekkee ci réseaux sociaux yi, est-ce que sa série tamit doo ko génnee noonu di ko jouer ci télé yi, comme par exemple TFM wala feneen ak feneen, nga koy jouer foofu, ñu koy jouer comme ni ñuy jouer yenn série yi?
Patin le Mytho, Patin le Mytho, ah, télé yi ma ko laaj dafa bari torop.
Waaw.
Man youtubeur laa, man internet laa bëgg.
Ok, donc merci beaucoup. Donc ginnaaw loolu, Patin, ñu ngi lay jaajëfal ci troisième saison bi nga xam ne yaa ngi koy préparé, mais aussi lu jëm ci cadre social mooy comme par exemple ñu ngi ci période pandémie.
Pandémie.
Donc période pandémie boobu ci coronavirus, Patin lan la ci joué?
Waaw, def naa ci ay waxtaan, naa ci génn naa YouTube, def naa ay vidéo ñaax sénégalais pour ñu aar suñu bopp. Xam nga, pour ñu aar suñu bopp, parce que couvre-feu lañ nekkoon, couvre-feu bi Yàlla def na couvre-feu bi jeex na démb. Xam nga, ñun artistes yi nag lenn lan am mooy ñun ay artistes lañ, te am na loo xamante ne il faut moo ko mooy may dégg ñu ne ministre bi génnee na budget ay milliards, patati patata ba riir ba. Ñun ay artistes la, ñun waruñu di def ay wax mel ni ñun dañoo am problème mu xaalis la. Génn na, may nañ ko, jox nañ ko artistes yi, mais ngir Yàlla ak yónni na gars yi toog dal. Gisoo mosoo dégg comédiens yi génn, artiste comédiens yi génn di kaas naan suñu xaalis wala ñun bu ñu kiwee ñun lu ñu am.
Est-ce que comédien jot ngeen seen xaalis d'abord?
Non, suñu xaalis ñëpp jox nañ seen xaalis, ñëpp jot nañ seen xaalis. L'essentiel mooy ku nekk li nga si am di nga si jot, parce que ñun dañ noo woo duggal ñu, nekkuñu sax di dem bindu ju. Ñun dañ ñoo woo parce que nag dañ ñoo xam si dëkk bi, dañ ñoo woo téléphone ne la fotool sa carte d'identité, nga photo sa carte d'identité envoyé ko. Te loolu toog naa jour boobu sax photo ma wala demee waa ji ne ma mais photool ma ne garaawul ba photo ko recto verso envoyé ko ko. Xam nga, ñun loolu mënuñu yóbbu fenn, benn weccit nga fay am.
Mais est-ce que comme gisoo, comme nu nga waxee weccet, comme boo leen ko naree séddoo, kenn ku nekk lu ñu ciy am day néew, mais est-ce que gisoo leen comme par exemple somme boobu ngeen daal di ko dajale, ngeen def ay centre de formation wala leen ak am na ay ndaw ñi nga xam ne ñu ngi ci ginnaaw ñu intéressé wu vraiment ci art bi, ndax ñu mën a am accès?
Waaw, ñu wut ay formateur ñu former ñooñu, bien sûr. Loolu dafa war a am, loolu dafa war a am, parce que li ñu siy séddoo après dara ñun dañoo am. Te il faut que mu am ñaar ñoo xam ne il faut que ma sant leen, fu suñuy rongoñ tuuree ñu jàpp ci. Cheikh Kane, doomu ndey Pape Cissé, kooku moom ay moteur lay jaay, ay moteuru avion, ay moteuru vélo, ay moteuru troto, yooyu lay jaay fii poste Thiaroye. Ñun ñooñu lu ñu joxoon ñu dagg ko, barki ñoom yonent bi. Ñun ñooñu lu ñu joxoon, di sant sama xarit Bamba, borom VRK, borom Ouest Foire, borom Yoof, nga xam ne ñun lu ñu jaayante.
Xam nga, ñoom ñu kii ko ay yére lay jaay. Tey lu ñu bëgg ñoom ñu defar ñu ko. Ñun dañoo am ay nit yoo xam ne dañu fee nekkal. Xam nga, ñu am ay nit yu baax, ñu am ay nit yu baax. Xam nga Mahfous di, xam nga Mahfous Ziguinchor, ñun ñooñu suñuy nit lañ. Xam nga, ñun dañuy soxla dara woo leen, parce que ñun ay artistes lañ, ñun ay artistes lañ, ñun nekkuñu fi, ñun ay comédien lañ, nekkuñu fi di génn naan ay dañuy marché, dëkk bi dafa dëgër. Saa waay am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Ñun dañuy toog jaayante ba luy am lu ñu war a def ci aar, ñun ñu ngi koy def. Aar mu ñun ñu ngi am ci aar xaalis, ñun ñu ngi am ci internet xaalis. Jamono yi nag affaire yi dëgër na, parce que internet bi xaalis mënuñu la ko viré nga jot ci, day metti trop, doo si jot. Mais loolu yëpp sant Yàlla la bu baax a baax.
Waaw, donc Patin, donc ñoo ko déggandoo. Patin, looy ñuy wax ci Senewood TV ñi nga xam ne tey ñoo la dalal ci suñu plateau tey?
Waaw, Senewood TV daa si sawar wax, parce que Senewood TV benn plat chinois la woon, plat chinois la woon quoi, dañ ko doon coob.
Dañ ko doon lekk.
Dañ ko doon lekk. Léegi man del xaw ma fu mu demee ba am imagination Senewood TV créé ko, def ko mu nekk label production. Loolu ma gën si kontaan. Mais li plat bi siin ba may nekk siin moom rek laa doon lekk.
Kon maanaam si je comprends, plat à manger la woon.
Plat à manger la woon.
Patin, looy wax ci sénégalais, maanaam lan nga leen di may?
Sénégalais yi ñu xaar troisième saison bi rek, parce que génn na ba pare, bientôt ñëpp seetaan ko. Waaw, loolu la.
Est-ce que mën nga ñu may ñaar rek, ñaar?
Waaw, non, xam nga ren tabaski bi bientôt mu ñëw, damaa créer ay xaru chinois, commandé naa ko, jógee na Siin ba ñëw, boo jël 13 200 la.
Mais est-ce que ak pandémie bi dinañ ñëw?
Day ñëw, day ñëw, yoonu suuf la. Dama leen di jàpp jiital leen dox, man dox naa Siin Dakar ñeenti yoon.
Est-ce que.
Waaw, dama leen di jiital andi leen takk ko nag, ku amul 13 200 bu fa ñëw. 13 175 sax du ma la jaay, 13 200 laa koy kiiwee, parce que déjà am naa ci ay commande bu bëree bëree bëre. Xam nga Pape Cissé commandé na ma neuf, xam nga Elimane Canada commandé na ma 13. Kon ñun ñooñu léegi xar yi jeex te 10 000 xar laay andi jaay ko pour gars yi tabasee ko.
10 000.
Waaw, yooyu doo ko rendi, da nga koy bës puso mu ne pss, après nga fees.
Waaw, donc merci beaucoup Patin, merci beaucoup. Ginnaaw bi ñu la dalalee, bu ñu aussi mayee chance ñu daal di la dalal ci suñu plateau Senewood TV. Donc ñu ngi am contentement di rafetlu bu baax a baax ci li nga weccoo xalaat bi nga xam ne def nañ ko, ak ci préparation lii di troisième saison bu Patin Mythomane. Léegi dañu bëgg nga tàggatoo.
Waaw, maa leen di nuyu yéen waa Senewood TV, di leen sant, di leen gërëm, di kontaan si seen invitation bi. Waaw, parce que wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop, kontaan nañ, parce que Senewood TV daal ca kaw ca kanam, sa kaw sa kanam. Xam nga di leen ñaanal nag Yàlla ñëw ba bokk ci ñetti label yu ñuy compter Sénégal yu mag yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Voilà, merci beaucoup amis téléspectateurs, yéen ñi nga xam ne yéen ñu doon suivre en direct ci Senewood TV. Te ñu amoon mbégte dalal ki nga xam ne donc mooy Patin Mythomane. Donc ñëpp ñoo ko déggandoo li nga xam ne donc wax na ko fii, lii di préparation li nga xam ne moo di troisième saison bi mi nga xam ne mu ngi ñëw. En plus de cela ak li nga xam ne def nañ ko ci sensibilisation lii di pandémie coronavirus. Donc ñoo ko déggandoo ensemble. Donc li ñuy def ci pandémie bi mooy nañuy delluwaat ci li nga xam ne donc mooy geste barrière yi. Ginnaaw donc bàyyi nañu li nga xam ne moo di couvre-feu bi. C'est pas question ne génne nañu état d'urgence, mais état d'urgence santé mu ngi fi, urgence sanitaire mu ngi fi. Donc ñu bàyyi na ko li nga xam ne moo di xel. Di gërëm sama caméraman di monsieur Guèye, di gërëm sama ki nga xam ne moo nekkoon ci lumière mooy Fatou Danfa. Ñu ngi leen gërëm bu baax a baax, di leen am ba beneen yoon ak suñu beneen invité ci Senewood TV. Merci beaucoup.